Aywa, mi ngi noonu, waxtaane jàngoro yi ak nees koy fajee, ni ki nees di def ba mucc. Docteur, kon loolu moo ñuy dugal sunu waxtaan wi tey. Ñu war a waxtaane benn jàngoro bu ñuy wax hépatite B. Bu njëkk, lan mooy hépatite B ak lan moo koy joxe ak ku mu dal nooy def ba mucc?
Jërëjëf imam, macha Allah. Laaj tig laaj bu am solo. Muy feebar bu sonal askan wi. Sonal askan wi lool. Ñu koy dund. Am ñu koy dund sax te duñ ko xam. Xamuñu ne ñu ngi dund hépatite. Hépatite B, foie lay jàpp.
Foie.
Waaw, foie lay jàpp.
Foie, bu ñu ko doon wax ci wolof, mooy lan?
Mooy res.
Aw res.
Waaw, mooy res. Waaw, mooy res. Res li muy liggéey ci yaramu doomu aadama dafa yaatu.
Moom res.
Moom res. Xam nga foie dafa importance lool ci yaramu doomu aadama. Foie nag ak cœur bokkul.
Ah, moo xol, waaw.
Xol bi moom fa la artère yi samp, moom mooy xëcc deret ji di ko pousse muy demaat.
Mooy puuf deret
ci organes yi, waaw. Moo tax ñuy tere protéine bu bari, maanaam graisse gu bari. Soo lekkee graisse gu bari, bu demee ci xol bi rek dafay fatt.
Day fatt.
Waaw, moo tax ñu naan nañuy moytu graisse gu bari. Foie li muy liggéey ci yaram doomu aadama dafa yaatu. Ni rein def da koy def, day segg deret.
Da koy segg.
Xam loolu, waaw. Ni rein yi def, da koy def, day segg deret moom foie. Seetloo boo bokk na ci organes yi gën a mag sax yi nekk doomu aadama. Foie moo ci gën a mag, moo ci gën a yaatu.
Moo ci gën a yaatu.
Waaw, moo tax léeg-léeg am na feer bu ñuy wax hépatomégalie, maanaam foie bi su rëyee. Maanaam su rëyee. Maanaam da ngay dem ba léegi sax su day jékki-jékki mel ni lu ñu ëf. Moom la tubaab tuddee hépatomégalie. Hépatomégalie mooy foie bi dafay rëy ba wala boo demee sa boo ko lambee nii, da nga koy daj.
Da nga koy daj.
Waaw, loolu soo ko yëgee, mooy foie bi mi ngi jëm ci tawat. Hépatomégalie. Léeg-léeg sax nga gis ni ki amee mauvaise haleine. Gémmiñ gi xeeñ. Fekk foie bi moo tawat. Su tawatee nag, mooy tax mu am odeur boobu. Buñ ko jàppee dafa am mauvaise haleine ci gémmiñ gi, wala mu amee estomac. Même aussi foie muy produire bile bi. Xam nga la mooy bile bi?
Déedéet.
Mooy am na benn wextaan buy nekk suuf foie bi.
Waaw.
Si bile boobu mooy tax nit ki di gaaw a reesal. Soo lekk mu gaaw a rees. Seen woo ci foie, boo demee foie xar, am na benn lu vert, benn kii bu fay nekk.
Am ndox, waaw.
Loolu la ñuy wax bile ba. Bile boobu su ko nit ki amul du reesal. Te nag moom koy yéeme na suñu borom. Moo tax boo jàngee médecine, lu ci nekk rek am na lu muy liggéey. Lu ci retard rek problème am. Kon bile boobu mooy tax nit ki di reesal ci lu gaaw. Même aussi tamit ci wàllu intestin bi, digestion pour mu gaaw. Wala yenn graisse yi, soo baree graisse, bile boobu aussi daf ciy liggéey, day wàññi graisse boobu. Moo tax boo gisee nit ki léeg-léeg muy digestion di yéex, wala muy am cholestérol, xam ne bile bi mi ngi am problème. Ndax dafay gaaw pour digérer ko, moo ci gën a gaaw. Xam nga ne foie dafay produire protéine. Waaw, ak sels minéraux yi, foie bi moo koy produire.
Moo koy defar.
Après moom moo koy tasaare ci yaram bi, mooy sels minéraux yi, mooy vitamines yeeg calcium yeeg magnésium yeeg, foie bi moo koy après tasaare ci organes yi. Kon gis kon foie li muy def ci yaramu doomu aadama. Même aussi dafay produire énergie yi nga xam ne yi organes yi soxla pour ma def liggéeyam. Foie moo koy def.
Mooy kàttanu yaram beeg.
Mooy kàttanu yaram ma ngoog. Foie moo koy jox yaram bi. Xam nga ko tudd naa ne léegi ne sels minéraux yi moo koy produire. Ak protéine mooy li ngay soxla pour am kattan ak yooyu. Foie moo koy produire. Kon dafay am solo ñoo xam ne kon foie liggéey bu rëy lay def. Moo tax su amee tawat, du gaaw nit ki xam ko pour màndargaam di yëg. Da nga sentir léeg-léeg douleur wala nga sentir métit léeg-léeg. Su commencé yooyu rek, demal nga xool hôpital. Gis nga ñaar yi, kii di foie, kii di aussi cœur.
Muy xol.
Xol.
Yooyu kenn du xaar.
Kenn du xaar.
Xol sax moo gën a danger. Kon dafa nekk organe bu am solo, bu nekk organe boo xam ne li muy liggéey ci doomu aadama dafa yaatu. Bari na nag lu yàq foie ba di ñëw ci hépatite. Li ci njëkk mooy sooy naan sàngara.
Naan sàngara.
Sàngara.
Waaw.
Ñi koy naan.
Waaw.
Ñi am ñi ngi dem ba am feebaru xol, maanaam feebaru foie res. Fekk naan sàngara mën na ko yóbbee, te su yàggee mu indi leen hépatite. Yi koy joxe lay wax, booy naan sàngara lu bari, su yàggee nga amee hépatite B, waaw. Ak sax ñi tux cigarette.
Cigarette.
Waaw, dem ba indi la hépatite, dem ba indi la cancer, cancer du foie, dégg ko ba tey. Wala cancer du poumon, fekk saxaar soosu ñuy tox moo leen koy jox. Aussi ba ci yenn xeeti drogue yi. Yooyu aussi dafay yàq xol, day tax dafay néew doole xol. Moo tax nit koy gis muy drogué wu. Su yàggee rek foie bi am na fu muy toll, wala kuy tox am na noo koy bette yuuxu ko, day fàcc foie bi. Waaw, day gis nit dëkk jëkk daal di tiit daanu, fekk foie bi moo dagg, moo toj.
Drogue bi ñuy pingu wala bi ñuy fóon?
Waaw, pikiru, yenn xeet drogue yëpp.
Wala bi ñuy moqi.
Bi ñuy moqee yëpp a ci yem. Waaw, bi ñuy moqee bi ñuy pikiru yëpp a ci yem. Même aussi tamit yenn médicament ñu ko wax médicamenteuse, hépatite médicamenteuse. Am na médicament yi ñuy naan, ñu ko jëndee pharmacie, yooyu day joxe hépatite.
Waaw docteur, nag fu Fu nit di muccee?
Yàlla xam na ko. Ah, Yàlla xam na ko. Donc tuddee ko hépatite médicamenteuse. Xanaa dégg nga loolu.
Waaw.
Garab yi bari moo tax ñu teree garab yi bari ñu koy naan. Nit ku du lu ko métti rek mu jël benn doom daal di naan. Déedéet.
Noo def nag?
Tey jii bu sa bopp day metti, mais dalal. Mën na nekk nga ñàkk nelaw, mën na nekk nga amee insomnie, wala nga bañ a naanoo café, aliment café, wala sax mën na nekk artère bu fatt, wala mën na nekk, mën na nekk, mën na nekk. Suy metti metti wu tar, demal hôpital, ndax bokk na ci yi li ma bëgg a wax ci symptômes yi nga xam ne li tax nit ki am hépatite, dinaa ci ñëw. Ndax dafa am ay symptômes moom nga xam ne lii mooy war na am nga hépatite. Aussi ba ci yenn xeeti virus yi, ndax xam nga hépatite li koy joxe virus moo koy joxe.
Virus.
Waaw, virus la, waaw.
Waaw.
Aussi ba ci produit chimique yi, moo tax li ëpp ci nit ñi nga xam ne ñi ngi liggéey ci usines yi wala ñu nekk ci station yi, moo tax dafay am solo takk masque.
Takk masque.
Man bari na ñu ma ci traité koo xam ne kii la yor, station la yor. Am na koo xam ne oto essence la yor, oto mooy di ñi livrer essence. Même aussi tamit ak garab yi nga xam ne garabu yooyu yi ñuy fanaanoo. Ci produit chimique la bokk. Wala ngay pompe nekk di ko pompe di fanaan di ko noyyi. Loolu la joxe hépatite. Te xam nga nawet bu ñëwee, nga gis ko taal garab yooyu daal koy bëgg a fanaanoo.
Waaw waaw.
Kooku bu yàggee moo indi la hépatite, nañ ko moytu. Loolu wax naa ko ba tàyyi. Moo tax ci dëkk bi mbokki tubaab yi yu bari ñu ngi ko am te xamuñu ko. Ñëwaguma ci hépatite aiguë wala hépatite chronique. Aussi ñàkk a lekk lekk bu sell.
C'est-à-dire?
Ñàkk lekk lekk bu sell mooy doo raxas lekk bi. Wala aussi ñëm dem jëli produit chimique yi nga xam maanaam ci tool yi, jël ko rek raxasuloo ko. Aussi boo ko raxasul na nga ko raxase, sell bi sellul, maanaam sellu na war a selle. Nga lekk ko, kooku mën la indi hépatite. Ba ci produit mooy engrais yi, xam nga engrais yi ñuy engrais.
Mbay.
Légume bi, mbay mi.
Waaw.
Ni ñu koy accéléré bu setul. Engrais bi bu desee ci légume bi wala fruit bi, mën na joxe hépatite. Mooy di nga wax léegi rek. Fan la nit ñi jëm?
Du muccee.
Fan la nit ñi jëm? Mu nekk loo xam ne lu yéeme, lu doy waar. Kon xam nga hépatite.
Waaw.
Hépatite ñaar la. Dafa am hépatite aiguë ak hépatite chronique. Am na hépatite A, hépatite B, hépatite C, hépatite D, hépatite E ak hépatite G. Ñaari hépatite moo am. Deux types la. Hépatite aiguë dafay nekk ci nit ki Kooku mën na wér, say organisme mën na ko wéral. Mën na ko wéral, nga am ko ba mu wér te doo ko yëg. Mais loolu ça dépend ci sa wàllu alimentation, ci ni ngay dundee.
Ci ni ngay dundee.
Ndax li may faral di wax, lekk bu nekk wala feebar bu nekk dafa am lekk yoo xam ne moo koy dundal. Bu fekkee xamuloo ko, nga amee hépatite te xamuloo lekk yooyu nga xam ne mooy tax feebar bu yokk, moo tax sa feebar du yokk. Moo tax ma ne nit ki mën na am hépatite di traité boppam bu ko xamee.
Bu ko xamee, waaw.
Ñu ne ko aigu la. Jël mu jël garab. Na moytu yenn lekk yi rek, na wàññi lekk su ko wàññee rek. Lekk yi nga xam ne hépatite bi bëgg ko, di koy yokk. Nga changer sa alimentation. Da ngay wér, Yàlla xam na ko.
Léegi docteur, nañ ñëw ci signes yi ak paj mi, ndax temps bi ngi dem te war nañu ñëw ci les bienfaits de mango.
Waaw. Léegi kon dama ñëw ci hépatite chronique bi. Moom bu dépassé léeg-léeg 6 mois.
6 mois.
Dafay nekk chronique. Chronique ba.